Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne araadu qatla sayidina Yusuf falam yamut wa tamma baaxuhu li yakuna abdan fa saara malikan. Laa taxzan min makri wa tadbiri albashar, itmain fa iradatullahi subhanahu fawqa iradatil jamii. Xakim bi nee na dañoo bëggoon a rey sayidina Yusuf alayhi salaam. Mbokkam ya ko dugaloon ca teen ba dañ ko njëkk a dóor ba sonal ko lool, waaye bi mu deewut ñu ne nañ ko dugal ci teen balaa suba dana dee, ñu dugal ko fa, waaye biñ xëyee yi deewut. Kon ñu échec seeni pexe. Yamuñu ca ba amee jàmbur ñu ñëw génnee ko ca teen ba, ñu ñëw ne leen ñoo ko moom, dañ leen koy jaay, bëgg leen koo jaay ngir mu nekk ab jaam, waaye faf loola tax mu nekk ab buur, dem ba Misra mu nekk fa buur. Mu ne la kon bul jàq, bul tiit, ndax pexe doomu aadama yi ak mbindee ak seeni sottandiku. Amal xel mu dal, ndax nammeelug Yàlla subhaanahu wa taala moo tege ci kaw nammeelug ñépp ñu mën a doon. Maanaam bu nit di fexe, fekk ne Yàlla fexe na ba teg, te fa yàllay fexe ab yàqkat mënu faa yegg. Kon bul tiit mukk ci fexe doomu aadama yi. Mën nga ko moytu nag loo man, waaye tiit moom jëru ko, ndax lu war a am rekk la Yàlla di bàyyi mu am, lu wërta am du am. Bu nit fexe woon ba àggale sax, Yàlla def la nit ka fexe, jàppal ni nit ka defu ko, Yàllaa ko def. Nit ka da caa taqal ay loxoom, Yàlla miy dogal dogal ko. Bu dee lu bon mu téye bàkkaaram ndax moo ca takk, su dee lu baax mu am tuyaabaam ndax moo ca takk, waaye am gaak ñàkk àggaa am moom du doomu aadama. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Waxal ñooñu ngay waxal ne leen dara duñu jot lu dul li Yàlla bind ci ñun. Lu Yàlla bindul ci ñun mënta dal ci sunu kaw mukk ci àddina. Bés bu seen nga gis nit koo xam ne lu tuuti moo koy lor, lor ju metti, luñ jàppoon ne waru koo mën a lor. Li muy firi mooy Yàlla dogal loola waroon koo lor. Nga gis lu metti lu rëy loo xam ne buñ la nee lii jaar na ci nit te nit ka mucc na ca, danga naa loolu du mën a amee. Axa kay, fekk na booba Yàlla narul woon nit ka loro ca. Loolu nag jullit bu ko xam rek yaa nga ca dayob gëm dogal, te dangay noppalu ci sa dundu tey, sa liggéey it nga noppalu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.